Non, la réaction di Assane. Non, Assane moom, franchement, réaction benn la fi. Nañ dem déglu réaction wu Assane bi. Assane li mu wax ci coow li nga xamante ne am na ci Pastef.
Ma lay bàyyi nga indi sa xalaat ci bi nga déggee Ousmane wax ak njabootam, nan nga apprécier waxam?
Waaw, bu fekkee ndaw si de, kàddu yooyu mu wax du kàddu yu kilifa, ndax bu fekkee ne dafa am lu xew ci pénc mi, yow nga bokk ci, bu coow amee boo ñëwee dalal leen, ngeen leen coow ne de maa ngi koy dégg, mais xaj na ñoom dañoo xamul man maay kan, nga leeralal leen yow yaay kan, nga leeral ñi nga siqal mbir mi ñoom ñooy ñan, waaye poste bi ñu la dénk nga leeral lan moo tax ñu dénk la ko ak yow la nga sa fas yéenee liggéey. Nga xamal ko nit ñi. Mais boo ñëwee ni ñi may tagg rek laay déglu, mais ñi may jubbanti digluwuma leen. Loolu du waxu kilifa.
D'accord.
Te moom photo bi nga xamante ni gis nañ ko, photo kilifa la. Photo maam mag la. Mag nag da nga war a doon responsable ci say kàddu, responsable ci say mbind, ndax it liñ wax ni moom la bind, kooku kon du responsable ci am mbindam. Ndax liñ wax ni da koy wax ci mbind, day wax ci affaire yi waaso, di wax ci yoo xamante ni waru koo wax. Te président Diomaye bokk na ci lim njëkk a tere, te boo demee ci ay mbindam bind na ko. Loo xam ne day jur ak xàjjale ak yeneen ak yeneen. Kooku kon war naa xoolaat bu baax a baax buñ ko falee mu jubbantiwaat. Am na kàddu yoo xam ne bu ko waxoon, yaakaar naa bu fekkee am na ñu ko mere woon sax dinañ deltu ginnaaw, ndax Sénégal kii wuñu, dañoo xamut rek. Mais lu ndaw boo ko defee mën nañoo kii, mais boo dikkaatee mën nañoo kiiyaat. Nga dikk nga assuré leen li tax ñu fal ma, ñi ma ko seqal, waxtaan ak ñoom, jàmm am moo gën muy wax naan ay ñi may.
Kanam gi kanamu defante la de.
Defantekat la.
Kanam gi kanamu defantekat
Man defantekat ak xeex ba mu bàyyee xeex xam naa ne du yàgg lool bi mu doonee kii daana xeex.
Léegi ñëw ci Ousmane.
Ousmane. Génn bi nga xamante ni génn na ko, yaakaar naa ne su génnutoon sax ba nga indil ñu kii bii, yaakaar naa ne hélas mi si lay gën a mën a kii, man mi si laay gën a mën a jàngat su génnutoon.
Su génn woon.
Waaw.
Lu tax?
Su génnutoon ba tey.
Waaw, looy wax?
Si laay mën a gën a jàngat si ndaw si fal gi ñu ko fal ak ni ko gaa yi gisee.
Su génn woon.
Waaw, su génnutoon. Mais comme que génn na fi ne nii, boo waxee dañ naan loolu Ousmane wax na ko. Mais Ousmane daf leen a wax lu am solo.
Mooy?
Xam naa bu ma waxee nga ni ma Ousmane waxut loolu.
Waaw, na ko wax rek. Ndax déglu naa lépp.
Non, su ma waxee da nga naan ma Ousmane waxut loolu.
Waaw, waxal li mu wax rek.
Waaye Ousmane a ko wax, ndax man Ousmane dama koy àggaleel ay waxam.
Lu mu wax? Yaa déedéet. Lépp yegg na mesere.
Non, am na lu àggut.
Waaw, lu mu wax?
Ndax Ousmane du tudd tur.
Waaw, lu mu wax?
Du tudd tur te man damay tudd tur.
Waaw, lu mu wax?
Ousmane nee na leen waa lan moo tax ñu fal ki ngeen naan APR la bokkoon ak dafa waxoon Ousmane Sonko lu ñaaw. Pourtant fal nañ ku bokkoon APR daan ma wax lu ñaaw te waxu leen dara.
Loolu li ñuy wax Ousmane a ko wax.
Ousmane a ko wax, Mimi Touré. Waaw, non, duy caaxaan. Nee na leen Am na ñoo xamante ni daanañ maanaam daanañ wax Ousmane Sonko lu ñaaw, bokk APR, fal nañ leen te waxu leen dara.
Mimi Touré.
Kon lu tax ngeen di ngeen taxawaay bi? Ah, Ousmane a ko wax. Léegi nag ñoom it foofu lañ war a xam. Man moom ni président Diomaye ba si Moustapha Diakhaté sax bu génnoon mu fal ko, man am ma si problème.
Yow?
Waaw. Billaahi, bu génnoon mu fal ko am ma si benn problème, ndax lan fal na Mimi Touré.
Mais Assane, ñoom ak Mimi bokkuñu.
Non, kii moom Mimi yem di.
Waaw, mais Non, kan?
Kii li Mimi wax sax waxu ko. Ndaw si ñu naan daa wax Ousmane Sonko lu ñaaw, li Mimi wax Ousmane Sonko moom waxu ko, te Ousmane Sonko ñoom ànd ak Mimi. Ndax jàpp nañ ni loola politique la woon. Kon nag lii ndaw si doon wax dañoo war a jàpp ni politique la woon. Te ndaw si li mu wax lépp génnut kenn ku dul Ousmane Sonko.
Mais Mimi nag mook Ousmane a bokk falu nag.
Nga ne?
Mook Ousmane xeex falu.
Kii nag?
Kan?
Kii nii.
Kii dafa dabe. Kii ci campagne bi déggoo li wax Abbas.
Waaw, waaye teewul.
Campagne bi rek xeex na, maanaam moom législative yi.
Waaw.
Xeex na ak ñoom.
Xeex na ak ñoom, mais ñu si bëri laa la wax. Ba si Samba Ndiaye. Samba Ndiaye dafa àndoon ak moom Mimi Touré duggandoo. Samba Ndiaye mi ñu naan na génn, moom Mimi Touré duggandoo. Maanaam ñun ñoo xamul lu ñu bëgg.
Ñun ñan?
Ñun ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi xamuñu lu ñu bëgg. Dañuy man boole bañ lépp wala ñu boole bëgg lépp, mais dañ naan noo kii neex nañu na dugg, kii neexuñu na génn. Loolu mënu fee am. Président Bassirou Diomaye la ñu fal, mu ànd ak le premier ministre am, ñoom ñooy fal ñooy folli. Nañ xool lu leen neex ñu def ko. Bu ñu diglu ma Samba, bu ñu diglu ma Demba, nañ xool li nga xamante ni ñu ngi koy def, ñu xam ne lii lu jaadu la. Ku saaga Ousmane Sonko, ñun suñu yoon nekku si. Président Bassirou Diomaye du def mukk loo xamante ni Ousmane Sonko yëgu, wax na ko démb.
Waaw.
Te ñun ñi xam nañ ko, ñun Sénégalais yi wax naan Diomaye daa nangam, Diomaye daa nangam, wax naa ko sànq si tàmbali bi. Am na chroniqueur yoo nekk fii Ñu leen di diglu, booy di leen diglu. Ñoom moom lu booy bëgg rek lañ bëgg. Tey jii xam naa bu ñu digloo Sonko tey dinañ jéem a jubbantikuwaat tey. Loolu moo mën a ñàkk.
Ah oui.
Waaw, xam nga booy yi jubbantiku nañ biig.
Jubanti ko.
Waaw, ñu si bëri dañoo namoon Dañoo namoon Sonko rek, bëgg mu génn.
Ñu wax ak ñoom.
Bi Sonko génnee ñu sibile, ndax Sonko li muy génn dafa war a bari nag. Bi Sonko génnee lu booy defaat sibile. Léegi yow chroniqueur bi jëloon position. Léegi Sonko génn na, nan nga war a defaat? Da ngay wëlbatikuwaat toppaat booy yi.
Non, dañuy resté fi ñu nekkoon.
Non, duñ resté de. Tey ji chroniqueur boo si dégg da ngay dégg ñaan waaw Sonko li mu wax dëgg la, nangam nangam, te ñoom dañoo amoon position ndaw si na wàcc ñoom ñëpp. Te bu Sonko génne ñoom ñëpp ay tourné waat dem, nga xam ne kon gars yi waruñuy
Mais Sonko pourtant ci wax ji aayewu leen loolu de, nee na lu ngeen war a kaas, lu ngeen mën a dénoncer.
Mani.
Mais mu ànd ak respect ak bañ a teg pression état.
Ñoom nag dañoo Ma ne ñoom nag dañoo ànd ak respect, dañuy dem ba naan Bassirou signature bu woyof la yor.
Ah oui.
Waaw, te président Bassirou lépp lu muy def dana ko awale fi mu ko war a awale, awale ko fi mu ko war a awale balaa dem jox Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xool ba xam ne jaadu na, mu ne ko signé, mu doog a signé.
Waaw sama gars yi, yaakaar naa déglu ngeen Assane. Non, franchement Assane moom interpellation bi mu xamante ne def na ko ci, mën naa ne kenn mënu ko comprendre. Moom daal day jël ay wax Ousmane Sonko di ko taawi. Mais ak lu mu ci mënti doon rek, nañoo xam ne sortie bi Ousmane Sonko def dem mënoon naa ñàkk su fekkonte ne patriote yi tey amoon nañ noo xamante ne noonu la ñu taxawee, kon sortie bi mënoon naa ñàkk. Mais ñenn ñi nga xamante ne mariirandoo rek daf leen di yóbbaale wala ñuy wax waroon a yem fi nga xamante ne fa la ñu waroon a yem, dépassé limite bi, di wax yoo xamante ne dafa exagéré. Bokk na ci li tax Ousmane Sonko génn comme si que bon président du parti wax ak ñi nga xamante ne ñoom la bëgg a waxal. Te yaakaar naa message bi yegg na, mooy nañu bàyyi suñu nomee nit ñu naan kii da doon xas Ousmane Sonko, da ko doon saaga, alors que président de la République dafay war a yemale ñëpp te nañu jiital intérêt Sénégal. Te ñoom nekkuñu fi di xool ñu leen doon saaga pour ñu leen di fal, wala ñuy nekk ñi nga xamante ne bon en fait ñoo leen doon tàgg ñu leen di fal. C'est juste que dafa fekk ne dafa am poste yoo xamante ne waroo faa teg ku ci mel ni CNRA, fu ci mel ni CNRA waroo faa teg koo xamante ne dafa nekk ci parti. Te pour nga teg fa koo xamante ne dafa nekk ci parti, faaw nga tànn ñoo xamante ne bokkuñu ak yow parti. Donc ñooñu nag mën nga see dajeek ñoo xamante ne ànduñoo ak yow démb, mais da ngay xam ne bon en fait fonction bi moo demee noonu et que yoon moom moo tëddee noonu. En plus tamit leneen li nga xamante ne fa laay daanelee vidéo bi te Ousmane Sonko souligne ko mu nekk lu am solo, mooy nañu bàyyi mel ne kuy menacer président de la République naan ko yow maanaam da ko war a dindi kii, wala gars yi di jàpp ne Ousmane Sonko ak premier ministre ak ki nga xam ne moo di président de la République bon en fait dañoo am li nga xamante ne moo di contresens, kii day def lee, kii di def lee, wala kii di def lii, kee du yëg. Ousmane Sonko wane ne nomination bi en fait moom moo ko vérifié ba pare daal di koy approuvé. Kon nañu bàyyi loolu, ñoom ñaar amuñu benn réeroo. Loolu nekk kàddu goo xamante ne kàddu gu am solo la, ndax Ousmane Sonko moo ko waxal boppam défendre ki nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye, fàttali ñi nga xamante ne ñoo di patriote ne Bassirou Diomaye Faye dugg gi mu dugg kaso Ousmane Sonko moom moo ko waral. Kon yaakaar naa loolu ay détails la te war nañ ko suñu ginnaaw. Nañu xool li nga xamante ne moo ëppal njëriñ sénégalais ñu siy débat, wala ñuy xool li nga xamante ne état bi actuellement nii mu ngi koy liggéey ñu koy wane. Loolu moo koy importance gars yi, jaa ngeen jëf.